Bismillah. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax ñu bàyyi ko Kajoor: yéen bokk yi bàyyi ko Kajoor, su ngeen delloo Kajoor, julli juróom na ngeen ci góorgóorlu. Aji nemmiku ji jëf yi moom lay jëkk a nemmiku. Suñ ko nemmikoo mu jub, luñ nemmikoo ti mu jub. Suñ ko nemmikoo jubut, luñ nemmikoo ti duutu jub. Dégg ngeen ko? Ñu ne dégg nañ ko. Mu ne ñu ci bedd yi sax dégg nañ ko. Di leen wax jàpp nañ ko te jëfe nañ ko. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax ku ñuy wax Muhammadu Lamin ko: Muhammadu Lamin, xam nga 28 yooye may laaj lu ma ci jublu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko damay defarlu ab néeg ca Tuuba boo xam ne dama bëgg bu noppee mu mel ne ci bopp njaareem bi néeg ak waañ. Muhammadu Lamin mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa yéen a ngi góorgóorlu ci julli? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Daa am ca jamono yu jëkk ya benn waay boo xam ne ku jota di woon la, moom rek kay dëbbal boppam àndaaram, mooy dal ci toolam, amit géttu mbaam. Soxla yépp daje ak julli gi. Mu ne na julli ba noppi. Ba mu jullee ñëw bëgg a yeewu mbaam yi, fekk bokk yi dàq mbaam yi ba ñëw ca gétt ba, mu jàpp leen yeew. Mu ne naa ñëw dëbb àndaar ji, ñëw fekk ñu dëbb ko, mu jaaxle. Am ku ne ko maa ko jaawale woon ba wal ko, ginnaaw bi ma xam ne moomuma ko. Dama bëgg ngeen góor góorlu ci julli te xam ne julli àttana lu ne te dara attanu ko. Nodd moomu ngeen di dégg, ñaari baat dong nga ko tax a jóg, bu jëkk bi ak bu mujj bi. Allahu akbar, laa ilaha illa allahu. Allahu akbar, lum la fekk baal lu ko gën a far dikk na. Laa ilaha illa allahu, foo jëm fu dul ci man Yàlla, foofa doo fa jaar, doo fa jële dara. Waxi sëriñ bi radiallahu anhu ci ndigal yi ak tere yi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Sëriñ Tuuba qaada lahu lahu maxtaara lahu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na juróomi ponki lislaam yi ku ko jàpp te sellal ko, juróom-ñaari bunti àjjana yépp danañ la ko tijjil, waaye buntu juróom-ñetteel ba mënuñu ko tijji. Nee na bi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama waxee lii, saxaaba yi dañ ne ko laajal nu sunu boroom buntu boobu lu koy tijji, buñ ko mënee def nu def ko, buñ ko mënul def ca lañ man. Mu dem delsi ne leen sunu boroom nee na man la ko may. Ñu ne ko bu la ko sunu boroom mayee yow dongu ba nga tàbbi ca àjjana ya, buñ la gisul ak sunuy bët, àjjana lum neex neex day mel ne du àjjana ci nun. Dimbali nu ndax sunu boroom du jeexal xam-xam, nga laajal nu ko. Mu dem delsi ne leen inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluna fi sabili, topp ko ba ca fawsul azim. Bi maanaa jox sa lépp sunu boroom la wax ne mooy tàbbal nit àjjana jooje, xëy na mooy jannatul firdawsi. Mas na am ku ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu ne ko dama amul ndey, awma baay, awma nijaay, ma bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. Sëriñ bi radiallahu anhu ne ko boo demee nga jël ragal Yàlla def ko muy sa baay, jël jaamu Yàlla def ko muy sa ndey, jël liggéey def ko muy sa nijaay. Su ko defee danañ la mën a wuutu ci ñett yooyu, waaye ñàkk ñett yooyu jërul tooge ko fi. Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa woote bañ daje, mu ne xam ngeen lu ma leen di doyee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne bëgg ngeen jaamu Yàlla, moo xam ngeen lu tax ma bëgg ngeen jaamu sunu borooma? Ñu ne ko déedéet. Mu ne jaam bi sunu boroom bind baaxal ko ci coobareem, nga ànd ak moom ci biir baaxam ga ba àgg ci loo xam ne dala ko digal wala mu tere la ko, nga ne naa ko woyofal ndax baaxu diw mii ma àndal, fab baaxu diw moomee foyee nguuru Yàlla gi, Yàlla du nangu, diw du nangu. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa woote bañ daje, mu ne aleykum ahla xusni zanni, ñépp ne tekk. Mu ne sunu borom dane wa yaamuruna bil maarufi wa yanhawna anil munkari, daa di koy baamu ñetti yoon, ne leen nu ngeen koy firee, nu ngeen di firee laay jooju? Ñu ne ko wa yaamuruna danañ digle bil maarufi ci njekk, wa yanhawna ñuy tere anil munkari walis luñ sib. Mu ne dañoo jub masala ma te yëgguñu ca. Sunu borom dane digal naa leen, dig leen, tere leen, tëkku leen, baamu ko, daa di ne sant na sant leen Yàlla ay yoon. Daal ne lu waral ngeen koy sant? Ñu ne cell. Mu ne jaam war na balaa sant boromam xam lu tax mu war koo sant. Xam ngeen lu tax ma sant lu leen Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Mu ne garab gi daa gudd lool ba balaxu jotu ko, yaa ba mëneesu koo dog.
Te li ñuy wut lépp nekk ci kaw. Yéen nag ngeen agsi ñu rësalal leen ko ba da ngeen di agsi watt, te doom bi kum xeeñ nga màndi, kum dugg sa biir nga daanu àjjana. Daldi ne ni ma leen koy mën a misaale, man mii mënoon na ma feeñi ci réewi Makka wala Madina, ngeen may dégg. Am ñoo xam ne buñ amee itte du tax ñu am lu leen indi, am ñoo xam ne bu ñu amee lu leen indi itam duñu am itte ju leen indi, ma feeñ ci seen biir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa woote ba ñëpp teew, mu ne bu leen may yéem, yéem leen Yàlla ay yoon, ba ñëpp ne tekk. Mu ne kale sëy waxal bindi fii ne leen bu yowmal xiyaamati mi ngeen di dégg accès aji bind ji dana ma laaj benn baat, danaa ko tontu ñett. Dana ne ma Ahmadu, ma ne ko labbayka rabbi. Mu ne ma na nga def ak sama jaam ña ca sama yonent ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Danaa ne ko wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa bàyyeeg ñoom, duma layoo fii nag di layoo feneen. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa dajale njabootam gim am jëkk tukkib géej gi ak njabootam gim am ginnaaw tukkib géej gi, ñu ne mu ber leen wax ak ñoom. Lim wax njaboot gim am ginnaaw géej gi mooy lim wax njaboot gim am ginnaaw géej gi mooy yéen ñi ma am ginnaaw nattu bi ak ñi may xalsata am te amaguma leen, maa ngi leen di dénk bëgg ak ragal ak jaamu ak yaakaar, bu leen ko defal kudul Yàlla, ndax àdduna mi lu fi ab jaam gën a bëgg loola la koy may buura mu di ko jaamu, te buur boo mën a jaamu bu dul Yàlla, buur booba dana am bis mu lot ñëw fi sunu boroom di ko faj loot, te bu ko fajalul du faju. Yéen na leen fekk fa Yàlla. Maa ngi leen di dénk ngeen watuk tooñ, bu leen tooñ, te ku leen tooñ jéggal leen ko, kon buur bi dana leen fayul te du ngeen sonn, ndax fayuk jaam kat amul solo, ku sa boroom namul nga loru du loru. Dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu rëdd aw rëdd ne def naa loolu muy seen sëŋe, nekk leen ci biir te bu leen ko génn, te lu nekk ci biir ci ginnaaw rëdd wi di leen kobas, lu rëy rëy, lu duuf duuf, lu rafet rafet, bu keroogee bu leen ko geesu, saytaane rekk la. Sëriñ Abdullahi Lo mas naa jox aw fas Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu. Sëriñ bi ne ko dandu sil fii ma wan la àdduna. Mu jege ko, mu rëdd ñetti rëdd, ne ko lu mat a def, lu mët a def, lu ëpp a def. Li mat a def mooy li la saa boroom digal, day maye àjjana di xañe safaan ba. Li mët a def mooy po, du maye àdduna, du maye àllaaxira. Li ëpp a def mooy li saa boroom tere, day maye safaan ba di xañe àjjana. Abdullahi, foo jëm fekk fa Yàlla, loo gis Yàlla ko moom, lu am Yàlla ko dogal. Buur boobu boole naa la ak moom, fasal yéene jubóog moom. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Isaa Jenn ci biire waxtaan, topp xam nga ne atteb sunu borooma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mooy xam nga ne atteb seytaane la? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko ku topp Yàlla sunu boroom boo dee dana la dugal ca àjjanaam, ku moy sunu boroom boo dee dana la lakk ca sawaraam sa. Sama taalibe yi am na ci ñoo xam ne duñu moy Yàlla. Isaa, ana loolu loo ci xam? Mu ne ko man kay xawma dara Mbakke. Sëriñ bi def tekk lu yàgg, dem del si ne saxaar bu jógee France jëm si ci réew mi, lu ne dana ko yor, dana yàpp ay waliyu ak i saay-saay ak i yéefar akum ñollu ak téere alquran ak leneen, waaye lu ne ci biir bañ takk ko bala ko bàyyi andi ko Ndakaaru. Am ku yuuxu, waxtaan wa yam foofa. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa tomb lu ñetti tomb, ñu tomb ko, mu ne nañ ma tombalaat ñett, ñu tombalaat ko ñett, mu ne nañ ma tombal fii ñett, ñu tomb fa ñett, mu ne nañ ma dollil yeneen ñetti tomb, ñu dolli ci ñett. Daa di ne sa borom dane bëgg na ñett, waaye ñett la gën a bëgg. Sa borom nee na bañ na ñett, waaye ñett la gën a bañ. Bëgg na ku koy jaamu, waaye bëgg na kuy jaamu Yàlla lool, waaye ndaw luy jaamu Yàlla la gën a bëgg. Bëgg na ku tabe lool, waaye ku néewle ba noppi tabe la gën a bëgg. Bëgg na ko woyof lool, waaye aji xam ji woyof la gën a bëgg. Sa borom nee na bañ na ku koy moy lool, bañ na koy moy Yàlla lool, waaye mag mu koy moy la gën a bañ. Sa borom nee na bañ na ku nay lool, waaye aji woomal ji nay la gën a bañ. Sa borom nee na bañ na ku diis lool, waaye aji xam ju diis la gën a bañ.
Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na Yàlla nee na ma bindiif yépp maa leen bind, waaye ñaar binduma leen, jëmm ju ma jaral bëgg li ma bañoon wala jëmm ju ma jaral bañ li ma bëggoon. Waxi sëriñ bi ci yéene aw yiw, wa innama li kulli amri ma nawa, wa innama li kulli imri ma nawa. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na yéene ñépp jàmm taxul ñu am jàmm, waaye yow da nga am jàmm. Waxi sëriñ bi ci moytoo waru, suma salaamatu minal xuróori la amru rabbi asabul umuri asabul umuri. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Basiru doomam, dama bëgg ngeen wattum njombal. Mu ne ko Mbàkke lu dum njommal? Mu ne ko sunu boroom bind jaam bi, li mu ko digal nekk ci ndeyjooram, li mu ko tere nekk ci càmmooyam, li mu koy añale nekk ci njëm. Aji jomm la ji ne ñokket jóg wuti añ ba te jaarul fañ ko digal, te defe na leemu li mu bëgg dana ko am. Déedéet, day jaari fañ day jaari fee ñu ko digal rek mbaa li mu bëgg du ko am. Daa di def dënn ab diir ne Basiiru, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom baa koy liggéeyal jommaluma ko, waaye ba may fay naxuma. Basiiru jiyal naa leen ci géej gi loo xam ne bu saxee bu seen loxo daggee mu sëq. 28 yi sëriñ bi doon laaj ci jumaa ji, am na bis ma koy laaj loo Seex Masamba ak sëriñ ak Seex Issa Diène, Yàlla na leen Yàlla gërëm, Yàlla na ngërëmul suñu borom nekk ci ñoom. Am ci taalib yi nag koo xam ne daf leen faa weesu dem ci Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu ba koo jox. Mu ne ko loolu ngay bëgg a génne matu ko, ndax romboo fañ ko doon laaje. Mu ne ko axakay. Mu ne ko kooku koy laaj ak ka ko koy laaj loo ak ka tax ñu koy laaj, kenn du ci jaawale jëf ak moroomam. Waxi sëriñ bi ci yar, fa kullu man lam yata adab zamana ala yaday cheikhi fa yalqa mihana. Sëriñ Moustapha Guèye ak sëriñ Xasan Guèye ak sëriñ Guèye bi ñuy yëbbulu ci Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu, da leen a laaj fu seen àlluwa tollu, fekk booba ku ci ne bind na ab kaamil. Sëriñ Moustapha Guèye bind ñeenti kaamil. Mu ne leen yéen a ngi mel ne boroomu baq, jege na ndox dal nam xel, waaye mëneesu caa naan. Da ngeen di ñëw wàqi ji ko, da ngeen di dem fa Abdourahman Lo mu yar leen ba ngeen yaru, ngeen ñëw ma faj seen aajo. Ab Seex laa moo gën doomi Seex laa, ndax ab Seex laa ak doomi Seex laa mi ngi mel ne waajtaayu xaar ak balu, nuru na waaye dara dara ngi ci diggante ba. Bañ bindee ay kaamil yit ko sëriñ bi, mu ne leen wool leen ma Abdourahman. Ñu ñëw daarul alimul xabiir, woo ko mu ñëw. Sëriñ bi téye ko fa ñetti fan di ko bernde, ba bés mu tàngalal ko attaaya, ne ko dama la ko faye attaaya jooje ma la tàngaloon fàtte ko suukar. Ba mu koy yewwi ba muy dem, mu ne ko ana gone yi ma baabu ya ma fa yebaloon nuñ def? Mu ne ko yar bi sotti na, alluwa yi sotti na. Sëriñ bi ne ko wàcc nga, wàcc nañ, maa ci des, demal te baal ma leen fa. Waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci wàllu faju. Am na ku ñuy wax Mbàkke Kan, bam jébbuloo ci Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu, da ko laaj fu ëlluwaam toll, mu wax ko ko. Mu ne ko demal yeggale ko te ñëw ma jox la ndigal. Bam yeggalee ànd ak sëriñ Aliyu Ture ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Biñ nuyoo sëriñ bi ne ko Aliyu, fan yi ma doon dégg sa jagad lu mu nuru woon? Mu ne ko biirub taññi. Sëriñ bi ne ko mbaa gaawoo ko fajtal? Mu wax lu leerul. Sëriñ bi ne ko biirub taññi diis ko gaaw fajtal, ndax lu ca war a génne luy génn la, da ngay bàyyi ba mu amub diir nga door koo fajtal. Nes tuut mu génne kaamil bi jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi tàmbali di ko ubbi di ub di ubbi di ub di ubbi di ub, ba mu yàgg mu ubbi ko ub ko ub gu kawe, ne ko mbaa jàmm nga am? Mu ne ko jàmm rek. Sëriñ bi ne ko xam nga jàmm? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko foo fi nekk te nekk ci lu neex Yàlla yaa ngi ci jàmm ak foo mën a nekk. Foo fi nekk te nekkoo ci lu neex Yàlla nekkoo ci jàmm ak foo fi mën a nekk. Moo dëgg-dëgg jàmm xam nga kañ la ko jàmm bi di ama? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko bis bu sunu borom dajale lim bind nit ak jinne ak malaayika, nga ne ñokket wuti àjjana te doo deseel sawara lum lay dabe di ko laaj di la ko laaj. Ne ko xam nga ci luñ koy yaakaare? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Am na ci mag ña koo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu digaloon na ko muy bañ a naan ndoxum kese ak lum ko mën a booleel.
Waxi sëriñ bi ci ñàkk solog àdduna, wala taxurannakumul xayaatu dunya. Am na ñi ca ñi jamonoon ak Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu, koo xam ne bam tawatee tawati faatu, daa yónnee 300 ci sëriñ bi, ne ko fa ma jëm ragal naa ko lool te dewaluma fa dara, te yow rekk laa fa yaakaar. Sëriñ bi wax ndaw la ne ko duma ko gis sakkaa di ko laal, delloo ko ko, te boo demee nga tombal ko ñetti tomb. Yàlla sunu boroom mii buur la boo xam ne boo ko jaamoo moo la moom, boo ko jaamuwul moo la moom. Adduna mii kër la goo xam ne boo ko waccee mu wàcc la, boo ko waccul mu wàcc la. Bàmmeel mii kër la goo xam ne boo ko leeralee da nga fa dugg, boo ko lëndëmalee da nga fa dugg. Jëfiinu Sëriñ Tuuba radiallahu anhu. Lastu amilu li sawa ma yurdi rabba samawati wa rabbal ardi. Jaraaf njaambur mas naa ñëw njaareem bi yalwaan Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu. Sëriñ bi woo Sëriñ Ibra Saar ne ko xam nga kee? Mu xool ko ne ko kii day nuru jaraafi njaambur. Sëriñ bi ne ko nuruwu ko, day moom, yóbbu ko ba sa kër nga teral ko. Te fekkoon Sëriñ Ibra Saar bokkoon ci ñim doon génne njaambur ne leen du ngeen fi samp ak murit. Tubaab yi mas nañoo ñëw njaareem di ñàkk nit ñi ba agsi ci kër Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu. Waa kër gépp daw ñëw fi moom sëriñ bi, fekk muy bind, mu laaj ñàkkkat yi, ñu ne ko dañuy aar tawat juy bëgg a ñëw. Sëriñ bi ne leen ñii ñoom dama bëgg ngeen bàyyi maak ñoom. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu kum daan jox werd, bu la fekkeek wirdu qaadir wala tijaan wala saasali, dalay wax mën nga koo jëlaat te mu mel ne masoo koo jël ci kenn ku dul man. Bu fekkee yoroo woon werd nag, mu jox la wirdu maaxuusu min Allah. Am na gone gu ñëw, am na gone guñ mas a indi ci Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu, mu koy ñaanal, mu jàpp ci sikki mu sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne kii day mel na ne bu gisoon ku mu foxal fo, waaye nun dañoo fowut fowulun, nun dañoo fowul fowul wuñ. Waajtaayu sëriñ bi. Yaa bani aadama xussu sinatakum inda kulli masjid. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu daana sol dara léeg-léeg teg ci ay xaftaan wala jàllaabi. Waxi sëriñ bi ci wuutu gi mu wuutu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Madaxahu qadimahu madxan yafuuq wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ni nga xamee ne kenn xamiwu maag yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci àdduna ci dara, yowmal qiyaamati kenn duma xameek moom ci dara. Ndax bu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dikkee ci buntu àjjana ba fëgg, malaaka mi ne kooku kan la? Danaa ko man la Muhammad. Mu tijj mu dugg mu tëj. Nes tuut ma agsi fëgg, mu ne ko kan la? Ma ne ko man la Muhammad. Mu tijj ma dugg mu tëj. Noonu nga xam ne ka yor àjjana mënuma xàmmeeg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci dara, kenn duma mën a xàmmeeg moom ci dara. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na Xaadimu rasul daraja la joo xam ne sunu borom da koo liggéey ba mel ne lu masa liggéey moo ko ci gënal, mu wekk ko ci buntu aras ne ku ma liggéeyal lii dinaa la ko añale. Bi ma liggéeyalee Yàlla bam takkal ma ko, ma ne ko dama bëggoon nga jaaraleel ma ko ci darajay yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko dama xam ne loo mayub jaam te jaare woo ko ci sa yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jombu koo nangu bu ëllëgee. Sa borom daldi may delloosi ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, may liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mu gërëm ma, ne ma maa tax ñu bind àjjana ak sawara, defal nga ma lu ma ab jaam mësta defal, danaa la yoolal yoolub jaam, danaa la may lu ma mësta may kenn. Ma ne ko loolu lu mu? Mu ne ma may naa la aljana. Ma ne ko may nga ma aljana? Mu ne ma leew na la ne jàngoroy bëñ. Ma ne ko kon jox naa la ko hadiya. Mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nañ la ko, waaye waxtaan nekk na foofu, ndax sunu boroom lum dogal wii na te loolu dogalees na ko, waaye ginnaaw def nga ko hadiya des na la ko dencal bisub jariñu ba sa coobare rekk. Jërëjëf Borom Tuubaa. Waxi sëriñ bi radiallahu anhu ci liggéeyal ko.
Wahab liman xadamani ixsaana malakan aw masturan aw insaana. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sunu borom du bindiif bay am jikko, waaye am nay melo. Bokk na ca melo yooyee naqaree liggéeyal ak neex a liggéeyal, ndax boo jubloo ci liggéeyal ko day mel ne nekkoo ci dara. Du la ne lii laa lay faye, du la ne fii laa lay faye, du la ne waxtu sàngam laa lay fay. Melow neex a liggéeyal wi mooy saa su jubloo ci fay la, du seet yaa ngi jëf, du seet jëfoo, du seet yaa ngi fi, du seet nekkoo fi, day fay rek. Daa di ne yéen ñii seeni baay ñoo ko doon liggéeyal mu leen di fay, bañ fi nekkatul mu leen di fay, bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa togg laaxub lay duur def ci daqaar ak suukar, du mooyu mos ci tuut, jox ko ña fa toogoon, ne leen Sayyiduna Jibril dafay ñëw ne ma ku la liggéeyal jariñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu bi mu nekkee Jolof, maam Cheikh Anta mas na ko seet si, muy def saa su ngoon jotee ñu war aw fas, ñu war ay fas dem seeti tool yi ñuy wax bustaanul aarifina. Ba benn bés ñuy dem ba yem ci ñetti waxambaane, kenn ki nekk ci kaw ak yomb di gor, ñaar ña nekk ci fi suuf di falet. Bi sëriñ bi tolloog ñoom taxaw tuuti daal di dem, waaye waxul dara. Ba mu delsee daal di woo maam Cheikh Anta ne ko dama bëggoon a waxtaan ak yow ci liggéeyal ma. Ne ko benn murit bu xëy liggéeyal ma ngir Yàlla ba ngoon jot, liggéeyam boobee peese nañ ko ak liggéeyub boroom xam-xam bu liggéeyal Yàlla 70 at te jëngul, liggéeyub murit ba wat ko. Bu leen sikk ne liggéeyal ma moo kawe gépp wilaaya gu dee fi woote, la dale ca sunu maam Aadama ba sunu jamono. Liggéeyal ma yemu fee genn jaamu Yàlla, te bala ngeen a xam li ma wax yowmal qiyaamati taxaw. Waxi sëriñ bi radiallahu anhu ci xasida yi: farra li nasri wa li nazmi kullama farra ilayhi al ulama wal awliya. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na kuy jàng Ahmadu Mughniyan na moytoo tisli ci genn wet, ndax wet gum tisli ci kaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la tisli. Allahu akbar, ci Yàlla, ci Borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bu leen sikk ne sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw. Danaa gis jëmm joo xam ne mësuma koo teg bët, mësuma koo dégg ci sama nopp, ma fekk ko ci sama biir mu nekk ca kaw. Ma ne kii kañ la tàbbi ci yoon wi ba agsi fii xaat, ñu ne ma xasaayit yi ñoo la jiitu ci moom. Am na waa ji doon jàng xasida am nu muy def baatam. Sëriñ Tuuba xaadallahu laahu maxtaarallahu woo ko ne ko loo ci jublu, mu ne ko neexal. Sëriñ bi ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Mas nañuy jàmbat sëriñ bi xaadallahu laahu maxtaarallahu naa ko bu ñuy jàng xasida yi dañ nuy sonal. Mu ne buñ demee bay jàng seen bopp nag. Xasida ak asxaabul jannati moo tàmbalee ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika alladi kafaytahu malam. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu daala def ko ko tàggu di aji Makkatal mukarrama, mu jox la ko ne la jàngal ma ko fa barabu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Kon nu jàll ci xar baaxi Sëriñ Tuuba radiallahu an. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu, Sàmba Lawbe mas nay ñëw ci moom ànd ak am tëgg. Sëriñ bi laaj ñu ne ko Sàmba Lawbe mooy ñëw, mu ne bu ma soxlaa mën naa agsi, waaye tëgg bi moom bu mu agsi. Bi mu ñëwee di wax ak sëriñ bi radiallahu anhu, mel ne kuy won darajay tubaab bi, mel ne ku koy won darajay tubaab bi. Sëriñ bi ne ko tubaab boobu ngay wax gisee gunu, waaye yow mii ma gis diggante bu gàtt, kuy wër miskinum Yàlla moom sarax bu la gisee du la moy. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas na dugg ci néeg mbubbam lonk ci xandi yiñ ko daan taatanale ndoxum taw, nga xam ne Sëriñ Isaa Jenn moo ko defar loon. Mu diri ko lu sori, ba mu àggee ba toog mu tàmbalee taw. Mu laaj loolu lu mu, ñu ne ko day taw, day dali ndox. Mu ne malaaka yi ñoo defe ne dama soxla ndox. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na gaa yi Badar yi ma dikkaloon bi ma nekkee ci géej gi ngir tiital yéefar yi, fas yiñ waroon seen tànk ya toll na ne garabi ron ci guddaay ak rëyaay. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa woo Sëriñ Makka Saar ca Gànnaar, mu am fa ay fan faatu.
Mu woon naar yi ni leen dama bëgg ngeen seetal ma xabru boo xam ne ku masa mooy Yàlla suulee su ko fa. Ñu dem ab diir ñëw ne ko am na fu ñuy wax jilf, kuñ kañ fa suul waliyu kaamil la. Mu ne nañ ko waajal yóbbu ko fa. Ñu waajal ko, sëriñ bi jullee ko, ñu sëf ko ci gëléem yi. Nee nañu saakub suuf lañ ko gàggantee. Ñu ànd ak sëriñ bi waxtu tisbaar, mu amub diir dellu si, nga xam ne sëriñ bi àggul, waaye jox na leen ndigal ñoom ñu àgg. Ba ñuy dellu si ñoom fajar jot na bañ koy julli. Mu laaj leen nuñ def, ñu wax ko ko. Mu ne leen bi ma jógee dama façon a ànd ak yéen ba ngeen àgg, xam ngeen lu ma tax a dëppa? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dama xam ne bu ma demoon ñooñee ngeen fay fekk danañ génn ngeen jàkkaarloog ñoom te duñ am yéene ngeen loru. Ci jiwaay akbar. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu mas nay waxtaan am koo xam ne da koo sori lool, waaye teewul mu mel ne li muy wax dañ koo tiimale ci ay noppam, muy yéemu naa kii kenn xamul lu mu doon. Bi sëriñ bi waxtaanee ba noppi mu agsi sëriñ bi ne ko cey la ma doon ay yoon, ne ko sa baaraam bii boo ko tawwi woon ba mu àgg ci asamaan si nga dale ko ci penku xotti ko ba ci sowu, du tax nga xam li ma doon, cey li ma doon. May Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu ma axtaara lahu ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu ma axtaara lahu mas naa wax ci ab jataay, sunu jataay bii ci jataay Yàlla sunu borom la bokk, waaye bokkul ci jataay seytaane. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku dul man ci diggante boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, fa nga summi ko ab liggéey, fa nga wàcce ab liggéey. Man nag ci diggante yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak Yàlla fa laa summi ko ab liggéey. Ba ma summi ko ab liggéey la ma Yàlla sunu borom tegtal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ma tàmbali di ko liggéeyal. La ma ko doon liggéeyal mooy la nga xam ne bëggoon na ko ci moom te kenn mësu ko ko caa defal. Ba mujj mu ne ma yaa ma gënal sama bopp. Li màndargam loolee mooy àgg na maag moom ci tagg foo xam ne ku fa àggoon ak màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam mu muy def ay gaxam dana la ko jox tànku. Waaye yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama li muy baax baax kàttan ak na mel moomu ko, sunu boroom moo ko moom. Mu daal di may tegtal sunu boroom foofee la ma fa doon liggéey, la ma fa doon liggéey mooy la nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bëggoon na ko ci moom te kenn mësu ko caa defal. Ba mujj sama boroom ne ma li ma bind yaa ma ci gënal, yaa ma ci gën a jege, jox naa la alquran. Man lekk ñu alquran tam li ko Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa tomb ñetti tomb, teg loxoom ci tomb bi féete wetuk ndeyjoor ne yonent baa ngi nii, maa ngi nii, daal di rëdd aw rëdd mu jóge ci tomb bu jëkk bi jëm ci ñaareelu tomb bi, ne sunu boroom xamle ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama mooy aw yoonam, te biral na ko te saxal na ko, waaye loolee fanqul mu sàkkal ma aw yoon. Daal di rëdd aw rëdd wu jóge ci tomb bu jëkk bi ba ci tomb bopp ñetteel bi, sama digg ak moom mu xam ma xam, waaye ma yëg ne teg yi na gën lépp. Ma daal di jaare ci yonent bi nga jaare ci yonent bi gën ji mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallama. Bi ma àggee ci moom xamaluma ko, xamoon naa ku ñuy wax buur ak yoon wu jëm ca buur, waxuma ko lu ca bokk. Damaa nekk ak moom rek ca na ma war a nekk ak moom ci teral ak màggal, bam ñëpp sama loxo yóbbu ma ci borom bindiif yi, ne ko mboolem wali yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko, waaye kii ak payam yow rek yaa ko xam. Sunu borom ne ko dellul fa nga nekkoon ca la nga nekkoon te bàyyi koog man. Sëriñ bi bi mu waxee lii daa defar tomb yooyee, daa sëriñ bi mu waxee dafa daal di far tomb yooyee, da koo far daal di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd, daa di ne sunu borom nee na, sunu borom ne ma yaa ngi nii, maa ngi nii, kaay ñu bokk sama nguur gi, biir bokk gi yëpp danaa la ci may geneen jagle. Ana luy loola? Mooy lu may bëgg a def ci kërug àdduna dinaa la ko yëgal, bu la neexee ma def ko, bu la neexee ma ba ko. Yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ci wax dara, Bam la soobee rek la ma soob. Est-ce que Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na rabbul aalamiina seet na jamii al aalamiina, fekk maa ci gën a sopp xayral aalamiina. Mu ne ma cas teg ci loxob xayral aalamiina, ne ko may naa la kii, daal di ree ne man mawhub la. Moom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama, bi ma ko sunu borom mayee woona ma ba ma ñëw, mu ne ma yow mi ma gën a sopp ci mboolem bindii fii te rabbul alamina moo ma ko wax, kaay ma fab li ma gënoon a sopp ci ñu ma may may la ko. Ma ne ko liñ la may lu ci gën? Mu ne ma làmmiñu arab. Ma sant Yàlla sant ko, ne ko làmmiñu arab daa woote way, te ma gis ci sa téere bi wama alamnahu shi'ra wama yanbaqi lahu, ma bëgg nga rafaatale ma ma way. Mu ne ma rafaatale naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko, ne ko mayaale ma boo doon way loo waroon na loo war a way ma way ko. Mu ne ma may naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne way yi ku ko bindul nit ñi duñ ko xam, te ma gis ci téere bi wala taxutuhu bi yaminika. Ma ne ko mayaale ma ma bind. Mu ne ma mayaale naa la ko. Ma ne ko mayaale ma boo doon bind loo bind ma bind ko. Mu ne ma mayaale naa la ko. Daal di ree ne xalima gi bu leen sikk ne saahir si laa ngëpp, waaye yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ngëb ci baatin bi. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Madu Ndumbe, sëriñ Amadu Ndumbe, diw ak diw dañ fee ñëw, ma digal leen ku nekk wan ma àdduna. Mu ne ko Mbàkke nu ñuy def, da nga leen a yafal te sunaloo leen. Sëriñ bi ne ko seedeel ne bàyyi naa seexal ku ma tërbiya wul, ndax li ma leen digal ñu wan ma àdduna, bu ma la ko waxoon wala ma wax ko Ibra Faal du ngeen ma wan àdduna. Ginnaaw loolu sëriñ bi jàll di ko nettali ba ne ko diw mas na ma wax dama la soxla, ma ànd ak moom ba ca àll ba. Bam leeralee ba noppi ma ne ko lële lu mu ne ma xaw ma ko. Ma ne ko demal xool ko. Mu dem dikk ñëw ne ma nangam la. Ma ne ko sunu boroom defal na ma bu ma sooboon luy nit ak jinne nekk foofee di ma tërbiyewu. Am naa loo xam ne duma ko wax doom, duma ko wax soxna, duma ko waxub taalibe, bis penc képp laa koy wax. Bis ba nga xam ne Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asrail danañ wër yonent yi ngir bëgg ku ñaan sunu boroom atte jaam yi, te kuñ dem mu wax ngant lu ko tee man, lu ko tee man lum ragal diggam ak boroomam. Bañ ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama, ñu door a atte jaam yi. Bis boobu sunu borom dana ma yëkkati ba ku ma masa bind, ba ku masa bind teg ma sa ñaaru bët, mu wax leen yéen sama jaam yi, ndax mas ngeen a gis mu bind lu mel nii? Keroog gimiñ gu Yàlla xotti boroom dana ma teg ñaari bëtam ne sunu boroom mësuma gis nga bind lu mel nii, lu mel ni sa jaam bi. Li ma sunu boroom di wax foofa laa koy nettalee nit ak jinne ak malaaka. Keroog ku teg ci man bët doo ko teg bët, doo teg bët ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Lu nu gëm lan de. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na kun gi tax yàllay buur mi ngi ci sama tënk. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax sant leen Yàlla, ñu sant ko. Mu ne xam ngeen lu tax ma ne leen sant leen Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Mu ne da ngeen maa am te xamu leen ma. Li tax ngeen am ma mooy lu ne bu wootee la ca bokk dong nga koy wuyu. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa bind bam sasin di ci junji li ko ci Yàlla may, te mooy ak set ci xisaab ak àdduna ak alaxira ak moomeel gu dul dañ mukk ak màndi gu mardul topp ak sant gu àndul ak jàmbat. Ba tey mas naa bind ataaya di ci junji li ko Yàlla may ci ataaya, te mooy barke ak jàppandi ak tawféex ak demuk yàqu-yàqu yi ak nëx-nëx yi. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa laaj Sëriñ Basiiru doomam ne ko sa kër nijaay ko fa faatu nuñ koy def? Mu ne ko dañ koy sang, sang ko, jullee ko, ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko. Mu ne ko fii ku fi faatu dañ lay tàbbal aljana. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa jox ay nit aw ñam ñuy jëfandiku, am ko wax ne bismillaahi barkeb Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi ne ko ñam wu xalseta rees ak jàmmangu noonu.
Waxi sëriñ bi ci Tuuba: wajhal ilaahi maskani Tuuba abat mislasmiha bi jaahi xayri man abat. Sëriñ Basiiru mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu. Mu ne ko kooku kan la? Mu ne ko Muhammadul Basiiru. Mu ne ko foo jóge? Mu ne ko Tuuba. Sëriñ bi ne ko jóge nga sa kër baay, nuru naag sa kër nijaay, gañu naa kokki, waaye am na lu ñu woroo. Li ñu nuroo mooy barab ku fa nekk di jëf lu baax, su faatoo ñu jëflanteeg moom la gën a baax, bu dee Tuuba bu dee kokkee. Li ñu woroo nag mooy ku nekk kokki di def leneen, bu faatoo ñu fayanteeg moom loola. Sa baay nag daray lu bon xamul yoonu këram. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sama Tuuba gii li ma fi jëkk a fàggu mooy lu fi waay jaamu ñu nangu ko, kuñ fi suul nga texe. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na waaye dana ma jëbbal mbiram, fekk ma ci mbir ma yebal ko Tuuba ngir bëgg a sottal mbir moom ma fekk. Bu ma sottalee mbir moomee ba jublu ci mbiram, am til ndoxum Tuuba wala suufas Tuuba jiitu ma ca waa joojee ma fa yebaloon defar mbiram te agguma. Waxi sëriñ bi ci màggalu Tuuba: wa man yu'azzim sha'aa'ir Allahi fa innaha min taqwal qulub. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax taalibe yi ci bisub màggal lépp loo xam ne bu ma leen gane woon na ngeen ma ko defal, saa su bis boobi agsee na ngeen ma ko ci defal. Daal di génne 660 wax ne nañ ci jënd suukar, génnewaat 660 wax ne nañ ci jënd warga, génnewaat 660 wax ne nañ ci jënd kafe, génnewaat 660 wax ne nañ ci jënd ceeb, génnewaat 660 wax ne nañ ci jënd ndawal. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bis boobu ku koy fonk bu ëllëgee sunu boroom dana la jéggal bàkkaar fañ la togge jëf ba fa nga wàcceeb liggéey. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu màggal bégal la ko daan wax. Leerali sëriñ bi ci sëriñ akub taalibe. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa dajale taalibe yi tarbiye yi, booba mi ngi Tuuba di jàngale, mi ngi Tuuba di jàng di leen wër ba mu am ab diir mu ne leen sant leen Yàlla, ñu sant Yàlla. Mu def ko ay yoon taxaw joxañ leen ne leen mbirum sëriñ akub taalibe laa am lu ma leen ci bëgg a xamal. Sëriñ bu matub sëriñ ak taalibe buy wii ci buy wee ndigal bu bis penc ba daal di cay teg luy teg tale ne benn la ñuy doon. Loolu di taal daal ne loolu di taal làmp yi ca Ndakaaru ana num tudd? Ñu ne ko ay dinaamo. Mu ne bu benn takkee ya ca des nu muy def? Ñu ne ko yëpp ay tàkkandoo. Mu ne noonu la demee. Dama bëgg lii ma leen di digal di ko jëfe, bu ngeen ma gisatul doonte góor a ko góor leen koy digal, toppi leen góor wala ngóor. Sëriñ Mahmoud Fall nee na mas nañuy jàng fi barab ba am fa 12, ba mu ko séddoo maag ña ma àndal, ma fab sama ñeent ñëw jox ko Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu. Mu ne ma noo ko amee? Ma ne ko dañ doon jàng ci kër diw ba am ko fa. Mu ne ma maanaam yalwaan, maanaam yalwaan daal. Ma ne ko waaw. Mu fab ko yónnee ca këyit ak sondeel. Ba mu ñëwee mu teg ko di ko raay ba mu yàgg mu ne ndaxam mbirum dongo buñ raxul nii la leere. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Muhaymin ni doomam. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaar lahu nee na Abdul Muhaymin ku xam aw turam doo lakk. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Jamil doomam. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaar lahu nee na Abdul Jamil faatuwul, dana fi am 100 at daa nekk feneen. Sëriñ Abdul Jamil soxna Xadijatu Faal mooy waajuram. Sëriñ Abdul Muhaymin soxna Fattako Jóob mooy waajuram. Man ngaa dellu ci Safatu Sira xool ko ci xëtu 62. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Seex Fatma. Sëriñ Seex Fatma wax nañ ne sëriñ Fadilu ak ñeneen ci waa kër sëriñ bi xaadallahu lahu maxtaara lahu dañ ko daan andi ci sëriñ bi naa ko ñaanal ko. Mu ne leen bis da ngeen a bëgg seen doom ji gën sama doom yi, waaye duma ko nangu. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Adama Guèye. Sëriñ Adama Guèye sëriñ bi xaadallahu lahu maxtaara lahu mas na ko ne faj naa sa aajo. Mu dem Ndar am lum defal Sàmba Lawbe, mu weexale ko aw fas, mu ñëw jox ko Sëriñ Tuuba radiallahu anhu. Mu ne ko noo ko amee? Mu wax ko ko sëriñ bi ne ko bëgguma jooju alal, da ngay dem fa sa néegum ndey Nga wut fa ab téeméer. Mu ne ko néegu sama néegum ndey dañoo amul dara, waaye ma baabu géey néegum ndeyam am nañ te ma nga ca daara ja di jàng. Daal di dem jëli ko, mu ñëw joxeel boppam téeméer, joxeel ko téeméer. Waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci sëriñ Masamba Diop Sam. Sëriñ Masamba Diop Sam bi mu wujjee sunu boroom ba Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaarallahu wax maam Ceerno ñu taxawu ko, dañ ko fab fab attanuñ ko. Ñu wax ko maam Ceerno, mu ne nañ seet ku tudd Abubakarin ak Omar ak Usmaan ak Aliyu, ñu fab ko. Ñu ñëw fab ko fab attanuñ ko. Biñ ko waxee mu tëju ab diir génn ne nañ seet ñeenti Muhammad yoo xam ne toppeefu leen te kenn te ku ne wattu na alquran. Ñu daldi ñëw fab ko. Sëriñ bi biñ ko fabee, sëriñ Siin moo ko jëkk a jullee, sëriñ Isaa Jenn jullee ànd ak ña ca ëtt ba, maam Ceerno jullee ànd ak ña ca pénc ma, sëriñ Mor Xabsa jullee ànd ak ña ca armeel ya. Bañ noppee maam Ceerno wax sëriñ Isaa Jenn dikkal yëgali ko kilifa ga. Ba mu agsee daa fekk Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mu mel ne ku ko doon xaar di tari alquran. Ne ko Isaa, Masamba wuy ji na boroomam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jébbal ngeen ko ko ba noppi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko num demee? Mu wax ko nam demee lépp. Sëriñ bi ne ko Masamba daa bokk ca wali yu jëkk ya. Boobee ñu koy fab daa fekk mu am lum ñaanoon sa borom te mayagu ko. Bi Muhammad ya agsee la seeg mu may ko ko, waaye bu ko ko mayutoon duñ ko attan. Lim doon ñaan sunu borom xam nga ko? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi xaadallahu lahu maxtaarallahu ne ko dane sunu borom asamaan yi juróom ñaar la, jaww yi juróom benn la, bu ci ne dama bëgg nga may ma ma ramu ci 100,000 3,400. Ba Muhammad ya di agsi la dajeeg mu may mu ko koy may. Masamba daa ñëw ci jamono ba bàyyi koo fi, mësta tooñ boroomam, mësta tooñ moroomam. La ko Yàlla digal def na ko, lu mu ko tere bàyyi na ko. Waaye ba nga xamee ne dugal nañ ko ca kër ga ba dox ñetti tànk ba aji yeeta ja yee ko, jaamu yàllaam nga la muy bari bari laajuñu ko ca dara. Na nga def ak Ahmadu Bamba lañ ko laaj, mu ne jubóog moom, ñu daal dafay tàmbalee atte. Ci Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu Maxtaar lahu nee na Masamba rusuma koo gërëm ci mbooloo mi, ndax lim ma defal ci kanam mbooloo mi la ko defee. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy waxtaan yi. Mu des kon ci téere bi ba tey ñeenteel bi, li nga xam ne mooy leetar yi nga xam ne ku baax ki daana ko bind lenn ci njaboot gi ak taalibe yi bi mu nekkee ci géej gi. Yooyu kon incha allahu tabaraka wa taala moom la ñuy tëjee waxtaan wi. Leetar yooyu nag am na ci yoo xam ne it nag danañ ko xormaal, duñu ko tuddaale, ndax am na ci yoo xam ne sunu njariñ nekku ca, am na ci yoo xam ne itam lenn ndax lu ñuy waar itam nekku ca. Waaye yi nga xam ne mënees na cee dolli ko ci suñu diggante ak suñu borom ci ak ragal ak farlu ak sopp Sëñ Tuubaa ak wéeru ci moom ak wóolu ko ak doyloo ko ak yaakaar ko, yooyu insha allahu taala daanu ko indi indee yi nga xam ne mooy yi jàll. Waaye yeneen yi ci des nag daanu ko xormaal bañ koo indi. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di fas yéene eggale li nga xam ne kon rek insha allahu tabaraka wa taala mooy li nga xam ne moo des ci waxtaan yi ci kàttanu Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.